Base militaire yu France fii ci Sénégal, daanaka yëf yi mu ngay tàmbale di jëmmu, ndax ñenn ci ñoom élément yu France ñu ngi jël seen i bagage di fabu. Fabu gi nag daanaka dina jeex weeru septembre 2025. Ci kanam tuuti leeral léegi Mouhamed Diop. Réaction yi di gis-gis ak xalaat yi wéy ginnaaw dogalum nguur gi jëm ci dàmp wala taxawu ñenn ci ñu lor woon ci manifester yi fi woon 3 at yi ci ginnaaw. Président bu mbootaay gi di Collectif des victimes du régime de Macky Sall, ñoom dàq nañ defin wi ci wàllu ndàmpaay yooyee. Boubacar Seye di ngeen ko teewlu. Naka noonu honorable député Abdou Mbow, moom la mu gis mooy ak càcc la jëm ci alalu askan wi, xeetu càcc guna wutalul aw tur. Xibaar yi bokk na ci dogu ko njàng mi, naka noonu it ànd maase def ab marche di dox bu nu lal ci jàmm. Loolu la étudiant yu université diwaanu Saloum ñu duppee ku tedd ki El Hadj Ibrahima Niass nam tey jile. La nu bëgg mooy nguur gi dégg leen ci seen i tawat. Ñeneen ñu yëglu waa SAMES la, syndicat autonome médecin yu Sénégal. 18 ci weer wi fas nanoo yéere gréewam 2 ci fan, di sàkku ñoom it nguur gi saafara jafe-jafe yi. Abdoulaye Diop na ci technique bi, digital gi may sa mbay. Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu ko ni waxee woon, base militaire France yi daanu bàyyi ko Sénégal ca loolee commencé na di jëmmu ak yenn ci élément yu France yu gàddu seeni bagage di fabu ci ndorteelu weeru janvier léegi. Ci xibaar fii léegi weeru septembre, loolu lépp nekk ak toxu ñeel base militaire yi bawoo Sénégal wutali ca seen réew di France dina daal di jëmm. Mohamed Diop la ñu ci àndal ci leeral.
Semaine bu 13 ci weeru janvier bi ñu weesu, général français bi di Pascal Ianni, jiite commandement français pour l'Afrique, ñëwoon na ci Dakar daje ak kilifay réew mi, rawatina chef d'état-major général des armées bu Sénégal di général de corps d'armée Mbaye Cissé. Ci jamono ji amagul benn calendrier officiel boo xam ne tënk nañ ko ngir élément français yi jóge ci réew mi. Waaye xibaar yu bari ci ay médias yoo xam ne ñoo ngi ci France ñoo ngi ñuy xamal ne France moom weerum septembre la jàpp ne war na koo jóge benn yoon ci réew mi. Discussion yi nag, maanaam waxtaan yi, di waxtaan yoo xam ne technique la diggante ñaari réew yi, semaine yii di ñëw war nañ ko tàmbale ngir ñu xool naka la France di delloo armée bu Sénégal camp yi nga xamee ne moom la yor jamono ji. Laata weeru septembre 2025 nag, mu mel ni élément français yi ñoom ñoo ngi tàmbalee jël seen bagage di toxu dem seen yoon. Loolee la ñuy wooye désengagement logistique. Loole nag tàmbale na ci weeru janvier bi, te am na lu toll ci 100 conteneur yoo xam ne def na ay matériel ba fees dell. Jële nañ ko ci seen camp bi nekk fii ci Wakam di camp G, yóbbu ko ca France, jaarale ko ci port bu Ndakaaru.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Leneen ci xibaar ak RFM di ndàmpaay wala taxawu gi nguur gi fas yéene yëkkati jëmee ci ñu loru woon ci manifester politique ya fi woon 2021 2024. Président bu kuréel ak victime régime Macky Sall ne àndul ci doxin week doxalin bi. Boubacar Seye la mu bëgg mooy ñu boole ci ak déglu mbooleem collectif yi ëmb ñi lorule ci yooyu manifester. Boubacar Seye ak Idi Sow.
Le fait que rek déjà ñuy xalaat ay ndàmpaay jëmale ko ci mbokku ñi fi loru woon ak ñi loru am ay tolof tolof ci nguuru Macky Sall, loolu déjà rek en soi dama wax ni xalaat bu rafet la. Seulement ñun nag, ñun collectif des victimes du régime de Macky Sall, démarche bi daf ñu xaw a jaaxal tuuti, parce que méthode bi ak démarche bi dafay nuru une méthode unilatérale. Gisuñu ci waxtaan boo xam ni ñun boole nañ ñun le collectif des victimes bi nga xam ni c'est un collectif apolitique. Man mii ma jiite ko, nekk première victime nag du régime de Macky Sall. Loolu aussi il est bon ñu koy leeral. Alors ñu njëkk a wax tey, il faut que justice soit rendue, parce que dans ce pays là dañuy soxla une justice boo xam ni dafay réparer, une justice boo xam ni dafay jubóole ak une justice boo xam ni dafay apaiser xol yi. Ma jàpp ni sax dafa nekk une nécessité dans la reconstruction de ce pays. Alors mënoo dëgmal lii ñi nga xam ni ñoo ko tàmbali, ñun ñoo ko fi njëkk a samp, ba nga xam ni kuy wax victime sax sur le plan international ci ñun ngay ñëw nga tëb ñu, day nuru leneen, parce que ba léegi amul benn évaluation buñ fi def. Mais balaa ndàmpaay am nag, il faut que justice soit rendue. Damay ragal ni dañu commencer brûler état bi, te loolu baaxul, dafay casser dynamique bi te day yàq lu bëri, dina indi une situation très difficile à gérer. Te li xewoon Sénégal kenn bëggatul mu am fi, du caaxaan.
Indemnisation wala assistance ak ndàmpaay wala taxawu, honorable député Abdou Mbow jeu de mots la ko jàppe, waaye du jàll. Mu ne ci it ci gis-gis bu leer dafa jàpp ne ay koppari askan wi ñuy jalgati la ci anam yu nu wutalu aw tur, di ko joxe ci anam yu dëppoowul ak yoon. Nguur gi koy def nag mu jàppee nguur gu mën ba fii faj La mu digaale woon ak askan wi. Dañuy teewlu député Abdou Mbow ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Nguur gi moom, ba ñu faloog léegi, lépp loo xamante ne ni digoon nañ ko ndaw ñi, defuñu ko. Léegi nag, non seulement mënuñu liggéey pour jox ndaw ñi liggéey, defuñu lenn loo xamante ne nii dina wàññi jafe-jafe askan wi, waaye jël li nga xam ne moom la askan wi amakus néew, ñu ne dañ koy jël loo xam ne justice moo ko waroon a def, ñu bëgg ko séddoo ci ñi nga xamante ne nii mën naa ne ñoom ñoo doon xeexal projet bi démb, te defuñu lenn lu dul sàcc alalu askan bi, yàq Auchan yi, taal université, taal ay ndaw ci bus. Képp koo xamante ne nii yaa ngi nekkoon ci réew mi, ñu taal sa kër te da nga ko liggéey. Ñu ne nag tey, comme awuñu xam liggéey boo xam ne mën nañ ko jox ndaw ñi, ñu ne dañuy jël ci alalu réew mi, gafaka réew mi, séddale ko ñooñu. Ba pare nag di bëgg nax nit ñi naan non, du indemnisation, assistance la, parce que xam nañ leen loi li mu wax ci indemnisation, dafa am une loi boo xamante ni moom moo tënk loolu après décision de justice. Ñu ne léegi assistance la ñuy def, assistance boo xam ne da ngay jël alalu askan wi ne ña nga xamante ni ci yow la ñu bokkoon te defuñu lenn lu dul ay njombe yoo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët, ñu bëgg a jël alal jooju jox ko ñooñu nga xamante ni recruter woon nañ leen démb pour que tey ñu mën a wax ne ñii kat dàmp nañ leen. Loolu lañ ne du dara lu dul sàcc alalu réew mi, du dara lu dul tële gu ñu tële, du la lenn lu dul jamono bi nga xamante ni nii nee nañ ñoom mënatuñu def dara pour réew mi jëm kanam, ñu ne léegi ñi ngi pasar pasalee alal réew mi te gisuñu benn perspective boo xamante ne ni mën nañu wax ne am nañ ko.
RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Syndicat autonome des médecins, pharmaciens, chirurgiens, dentistes yu Sénégal, SAMES, ñoo yëglu 18 fan ci weer wi fas nañoo yéene amal 2 fan yi grève. La nu bëgg mooy nguur gi daal di saafara plateforme di tawat yi nu ko yeggee. Docteur Daoud Koli la nu ci àndal, mooy secrétaire général bu SAMES. Ñu teewlu ko Georges Déthié Diop.
Depuis bu ñu déposé suñu plateforme revendicative ci table gouvernement bi décembre 2023, amul avancement ci revendication yi nga xam ne moom lañ fi taxaw teg ko pour war ci mën a waxtaan ak gouvernement bu Sénégal. Ci biir revendication yooyu, bokk na ci ñu recruter ci fonction publique suñu ay naataango médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yi nekk chômage, yi nga xam ne ay communautaire lañu, mairie yi ak yooyu di leen utiliser, ñi nga xam ne ministère da leen utiliser ci ay contrat ministère yi nga xam ne du jeex, ak ñi nga xam ne mairie yi ñoo leen di utiliser, ñu leen di wooyee collectivité territoriale. Kooku benn la ci pàcc. Beneen bi di laaj ñu xoolaat pension retraite u médecin yi, ndax dafa doon li nga xam ne lu néew lool. Bokk na ci point yi toujours ñu xoolaat système bi nga xam ne moom mooy gérer lépp li nga xam ne mooy wàllum indemnité bi nga xam ne moom moo tënk médecins yi, pharmaciens ak chirurgien dentiste par rapport seen yeneen naataango de même hiérarchie et de même catégorie au niveau de la fonction publique. Ñeenteel bi, ñu laaj également tabax ay hôpitaux de niveau 2 ci département Sénégal yépp pour mën a permettre paj mi jege population yi. Ginnaaw bu ñu waxtaanee, dañoo jàpp ni que dinañu def grève, bañ a liggéey, respecter urgence kese 18 ak 19 février 2025 bii di ñëw, ba noppi di yëgal collègue yi ni que nañu takku taxaw tem pour war a mën a xeex suñu ak yelleef.
Daouda Coly, secrétaire général bu SAMES. Coordination amicale étudiant université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass fas yéene amal doxab ñaxtu tey ji la, dox bu ñu lal ci jàmm, li ko dalee 10 heures lay doon. Ci bataaxal bu nu siiwal, ñoom étudiants yi leeral ni dañuy dakkal njàng mi ak njàngale ngir mën a may seen nattango étudiants yëpp ñu mën a ñëw bokk ci boobu mobilisation ci kanam tuuti 10 heures. Coordination amicale université El Hadj Ibrahima Niass, la mu bëgg mooy di sàmm ak aar ay àqam, ni mu ko waxee ci bataaxal bi. Naka noonu it ñu indil leen ay tontu yu war ci jàmbat yenu yeggee kilifa yi. Ca Réfane moom, kuréel ak directeur yëpp ñooy ñaawlu la ñu duppee campagne sabotage, yàq yaxeet gu nu yàq l'école bu ne ci ñaañaax, fitnaal directeur ba, lakk fay abri provisoire, damma tey table banc. Loolu lépp du lu nu rafetlu. Mamadou Diaw la nu ci àndal, mooy président kuréel ak directeur yu école yu Réfane. Ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Di naqarlu ay jëf yoo xam ne nii mi ngi am ci école Réfane yi, ci yenn école Réfane yi, te ñuy ragal mu gën a yaatu. Mu doon ay jëf yoo xam ne nii ay jëf yu ñaaw la. Yàggul dara ci école Ñaañaar. Ñaañaar nekk dëkk boo xam ne nii wala ci biir Réfane la nekk. École ba jamono yi passé matagul weer, ay nit jaar nañ fa yàqate ko, jël drapeau bi xotti ko, jël garab yiñ fa doon jëmbat pour am ker daggate ko. Ñu ne deeta waaye ñu jàpp directeur bi dem bay jëflanteeg moom. Ah, tey lan moo xew Ndereb 2, fi nga xam ne nii mooy Ndereb, bokk ci biir Réfane aussi? Defkatu ñaawteef yooyu jaar nañ fa taal ko. La nga xam ne nii moom mooy classe ya nga xam ne tabaxaguñu ko.
Nekk ay abri provisoire la ñu taal. Heureusement bu nit ñi teelul woon ñëw, yëpp ay tàkk. Benn ba rek moom moo tàkk ba jeex tàkk. Yëgal nañ ko suñuy kilifa. Leneen li aussi mooy bëgg nañ ko yóbbu ci yoon. Li mujj mooy aussi dinañ ko wax ci presse bi pour que vraiment yëf yi yaatu, lu mel nii bañatee am ba faaw.
Mamadou Diaw, président kuréel ak directeur yi école yu Réfane, doon yëglu kon ci yàq ak saboté yu nu jógtee ñeel yenn école yi foofee fa ñoom. Bu nu sañoon kilifa yi taxaw ci. Ñeneen ñuy woote wàllu mooy commerçant yu marché Mbaar ya ca Touba Mbacké. Ay wuyu daal yu ngànnaay yu ñoo fay def seen loi di song magasin ya fa, di sàcc ak yeneen. Commerçant yi nag amuñu ca pexe lu mooy woote wàllu. Pape Mbaye Diaw.
10 waxtu ci suba moo jot ci marché Mbaar yi fii ci Madiana. Jamono ji nag marché bi day bari ay nit lool, waaye day marché bi jafe-jafe bu metti moo fa am, muy lu jëm ci wàllum ñàkk kaaraange. Jibril Ba, délégué marché bi, dina xamal ne ñàkk kaaraange gi foo ko natt rek romb na ko.
Léeg-léeg ñu woo ma, ma xëy sama kër, ñu woo ma ne ma bitig sàngam de dajji nañ ko. Laa xam barki démb rek lu ma tëgul, xam naa un mois njéem mat na ko. 4x4 bi ñëw na fi, maanaam bi ñëwee fii dañoo armé wu, dañoo daal di commencé tirer, daal di effacer gardien yi. Non, jëlul dara. Yàlla dogal na, xam naa nit ñi buru bi bari na, nit ñi yeewu nañu, ndax xam nga marché bi daana ci biiri kër.
Ñu fekk ko ci butigam, Bàcc Diop doon kenn koo xamante ni defkatu ñaawteef yi mas nanoo jaar ci butigam boobu.
Chaque fois dinañu da ngay wàcc fii sax am problème mu nit bi, ndax léeg-léeg marché bi sécurité dafa manqué lool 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 lool. Te nag ñun métti na daal, métti na te mënu ci dara. Fan yi passé daaj nañ place bi, daaj nañ ko ay 3 heures. Kon nag yéen daal ñu ci mën a jàpp, ñu jàpp ci rek xam ni.
Melokaanu marché bi tamit bokk ci li nga xamante ni day gën a favoriser ñàkk kaaraange gi, ndaxte buñ sukkandikoo ci Jibril Ba, lu ci ëpp ci marché bi ay mbaar la ak ay zinc.
Kii ndax wax nañ ni gis nga marché bi ni mel nii, gisoo fi benn bâtiment, gisoo fi benn kii, gis nga ko ni ay seng la rek ay kii. Kon nag kon li mu mel nii sécurité wax dañoo amagul nag ndigalal pour kenn ku nekk sa place nga mën koo moom man ko.
Ak jafe-jafe ñàkk kaaraange gi nga xamante ni moo am ci marché mbaar ya nekk ca Madiana, commerçant yi di sàkku ci état bi mu jàppale leen ci lu jëm ci wàllum sécurité, di woo tamit mairie bi ngir mu gën a aménager marché bi, gën koo organiser. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu dem ba diwaanu Ndar, dëkku Malal Junior Diagne, ak gox bi di Pikine foofu ci Saint-Louis. Gox ba mooy commencé di xat ci askan wa. Ci gàttal, macha Allah, seenub lim daa wees espace yëpp fa. Ci leeral yi Ousseynou Diop mënu fa toogal. Solution bi nag, monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme mu jàpp na ne ak ñoŋal rek la, di restructuration jaaree ko ci programme national jëm ci jotinu dëkkuwaay yi. Monsieur le ministre Moussa Balla Fofana ak Ousseynou Diop.
Beesal yeesal fii Pikine nag, gis nañ dayoo liggéey bi fi ne ak jafe-jafe yi, problème mu ndox mi, problème mu population bi yokk bi, problème mu tam dëkkuwaay yi, service yi nga xam ne nit ñi dañ ko manqué, école yeeg yooyu yëpp. Moo tax Pikine dañ ko bëgg a def mu nekk lu nga xam ne priorité la pour ñun. Ñu ñëw ànd ak Fondation Droit à la ville, le Fonds de l'habitat social bi nga xam ne war na sax nekk léegi Fonds de l'habitat et du renouveau urbain, ak suñu service yëpp. Ñu seet ak conseil bi naka la ñuy tënkee loo xam ne dinañu jéem a def Pikine mu nekk une priorité, parce que gis nañ ne bu ñu fexee ba régler problème mu Pikine, dina doon njëriñu Ndar yëpp, parce que dina mën a accueillir lu bëri ci service yu manqué ci dëkk bi. Donc loolu moo nekkoon sunu déplacement bi tey. Mu nekk lu nga xam ne ci cadre liggéey bi la, ndax kat munoo yor aménagement du territoire, yor collectivité locale ba noppi toog na Ndakaaru, faaw nga dugg.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Adja.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu football jëm si championnat Sénégal, 13eel bi journée. Démb nag Pikine daal dina dalal ci Alassane Djigo équipe bii di bu Sonacos ba noppi dóor ko 1 bal si dara. Loolu daal di kon jekkal dakkal jël yi waa Pikine doon am, ndax dañu tegle ñett yoo xam ni taxoon na ba nit ñi am yi jeexi jaaxa. Waaye fi mu toll nii entraîneur bi ne léegi dañu tàmbaliwaat di jéem a fippu ngir dabbu ñi ne ci seen kanam. Lamine Diagne la ñuy déglu.
Di féliciter xale yi, ndax jàpp naa ne comme li ñuy wax rek, vraiment dañoo def match góor ak góor. Su weesoo considération technico tactique yi, football ki gën a bëgg la ci am solo. Te tey vraiment dañoo wane ne tey dañoo bëgg a gagner match bi, parce que xar kanam googu la ñu war di wane chaque match. Def nañ effort nécessaire yi pour vraiment mën a jël 3 points. Maa leen féliciter bu baax vraiment. Waaw, recrutement bi aussi am na presque léegi 3 semaines. Am na ñoo xamante ne ñi ngi wax ak ñu, am na ñoo xam ne am nañ leen ba pare. Donc jàpp na incha Allah fii ak semaine prochaine dina am, dinañ gis ay kanam yu bees ci AS Pikine, incha Allah, bu neex Yàlla.
Leneen itam si wàllu football bi muy doxoon diggante Teungueth FC ak Guédiawaye ca Tëngéej la ñu jongante, ku ne am benn sa kangu morom. Waaye li ñu si seetlu mooy bi jongante bi jeexee, takk der yi amoon nañu ay jafe-jafe ngir génne ñii di waa Guédiawaye ñu jël seen i woto ñibbi ca Tëngéej. Bëri woon na ay xët-xët yu fa amoon. Loolu nag bokk ci li ñuy ñàkk rafetlu ci championnat Sénégal, ndax ñaare jongante yu mag yu ñuy xaar mu war a indi spectacle ba ñetti mën ko seetaan yi, ñaare bu jeexee fu waay jaar ba ñibbi dafay jafe, ndax ay coow yuñ dul xam lu ko waral. Loola nag ñu yore football bi war nañ ci def gëstu ngir fexe ba mu sotti, ndax bokkul ci liy jëmale football bi kanam. Ci wàllu Ligue 2 moom, ñoom football nañu ci jàmm ak salaam ca Grand Yoff ba coow amu ca. Mu doxoon diggante AS Douane ak waa Snaps Excellence. Douane moo mujj daan 2 bal si 1. Loolu nag si Ligue 1 bi la ñu ko war a dugal. Ñu jàpp nag ni dinañ ko yeggali boobule 13eelu bi journée. Tey jii ñu ni équipe bu Cambérène mooy jongante ak waa Amitié FC. Ñii def ba suqali footballu tout tànk yi. Loola nag CODEF bi nekk ca Kaolack amaloon na ab ndaje lëkkale ay école de football ñu doon jongante. Ka ñu tabboon mu nekk ka ñu bàyyile final ba di Fallou Kébé, nee na foofu la ñu war a tàmbalee joyanti ak taxaw football bi suñu bëggee ëllëg ñu am football bu ñoŋ te lépp jaar ci yoon te gone yi mën li tax ñi dugal leen ci pàkk yi. Fallou Kébé ba mu nekkee ci final ba noppi yëkkati na baat yi ci micro Fatou Mbow.
Tax ma ñëw accepté parrainage bi, dafa fekk mu nekk ci doomu dëkk bi, en même temps di remercier le président ligue bi nga xam ne waaw, lépp loo xam ne rek day defal football local bi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ma ma taxaw si ak ñoom sur le côté sportif, centre de formation ou bien école de football. Loolu mooy suma cër. Léegi li jëm ci mbirum ay infrastructure, ay stade, ay demee noonu, yooyu gouvernement bi ñoom ñoo ci gën a jël ay matukaay, gën a yokk deuxième stade bi, taxawaay ko ba xam ne Kaolack. Donc lii te boo xoolee école de football yi, xool population Kaolack, war nañ xam ne Kaolack bëgg nañu sport, bëgg nañu ay compétition yoo xam ne pas football, d'autres compétitions, handball, basket, lépp ci biir. Donc kon gouvernement bi moom la ñuy ñaan mu yokk stade bi, yokk plan de jeu yi, parce que yaakaar naa Kaolack rafle na loolu. Benn stade bi la ñu am, donc ñu ngi ñaan Yàlla ñu may ñu beneen stade. Donc loolu mooy suñu cër. Loolu buñ ko amee ak li ñun li ñuy def, je crois que sport dina développé. Waaw, 74 équipes yi ma jox maillot yëpp, loolu dafay nekk loo xam ne dama bokk ci ñoom rek, te c'est normal que ma accompagner leen. Parce que ñi xam ne ëllëg bu ñuy dañuy màgg, bu ñu amee âge jouer cadet Saloum, dañuy ñëw jouer cadet Saloum. Bu ñu amee âge jouer senior tamit, dañuy ñëw football junior. Donc Kaolack da koy perte, mais li fi Kaolack di gagné la ñun ñëpp quoi.
Footballu tubaab bi la ñuy jeexale ak Arsenal bi fayu démb ci kaw Manchester City mi ko doon indil ay jafe-jafe ci at yëpp nu weesu. Dañ leen dalal ca Emirates Stadium, dóor leen 5 bal si 1. Mu nekk defet bu diis bu dal ci kaw waa kër Guardiola yi. Ñeneen itam ci France, muy waa Marseille, dañoo dalal ba noppi dóor Lyon 2 bal si 1. Habib Beye itam ak équipe bii di Rennes daa dinañoo am jongante ba noppi am ca ndam seen diggante ak Strasbourg, 1 bal si dara lañ daan mujj doon. Habib Beye nag nee na loola du njàmbaaru kenn ku mooy goneem yu bees yi mu nekk seen entraîneur, te la mu bëgg nag mooy 14 jongante yi des yëpp mu fexe am ca ndam, ndax lañ ko sas mooy mu fexe ne ba ren des ci Ligue 1 bi. Te nee na loolu moom mënu su ko def ndare xale yi gëm ni mën naa nekk ba noppi nag ñu soog a teggi pexe. Te loola démb la mu wone wañe na ni la mu leen yëkkati ni mu kàddu waxtaane ko ak ñoom, gone yi dégg nañ ko te tàmbali nañ di ko jëfee. Kon ñu ñaanal ko mu am ca ndam ngir mën a sigil boppam, sigil Sénégal ajasan.
Ça commence bien. Dafa ñëw rek ñoom ñu am ndam.
Waaw.
Waaw, loolu xam naa moo tax ñenn ñi doon wax ay jamono sens gën licence.
Waaw, sens gën licence.
Tekkiwul nag na gone yi jàngi de, dem wuti licence.
Kon dama war a dem jàngi.
Mais xam nga lu barkeele dafa baax rek. Am na ñoo xam lu ñu laal rek, waaye contraire bi am na ñoo xam ne fu nu ne. Jërëjëf voilà.
Rajo Askan Wi.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Aada façon na loolu niki week-end ji ca Marrakech, ca réewu Maroc, rawatina littérature ak festival du livre de Marrakech, waaye itam art graphique ak photographie ci festival bi ñu dippee 154. Sénégal amoon fa délégation bu am solo, ay borom xam-xam, ay bindkat, ay designer, waaye itam ñeneen ñoo xam ne ñu yëngatu ci wàllu art ak culture. Dañuy fekki ca Marrakech suñu envoyé spécial Abdoulaye Cissé.
Lii nag mooy sas, ndax kuy bëgg aar ba yegg si fii ci Marrakech da nga doyal sëkk.
Ndax nag faw nga tànn diggante dem Festival du livre bu Marrakech wala it nga dem xool tableau d'art yi fa ñu leen di exposé, ndax Festival du livre bu Marrakech, intellectuel yi Sénégal yaa nga fa. Boo demee di visiter tableau yi nag, xëy na doo romb Aïssa Dione, ndax moom li muy def yépp daf ko delloo ci tapisserie Icotaf. Waaye xëy na bu ñu dajee Dakar danañ ko gën a xóotal, gën cee waxtaan. Fii ci Mamounia nag, ki ñu fi gën a topp xëy na exposé wul sax ci Sénégalais yi, ndax Khadija Ba l'artisane la, ndax tagal bi mu def ak it parure yi nga xam ne sol na ko, ku ne bëgg naa photo ak moom. Moom Khadija Ba dana exposé ci galerie Dada, ànd ak Milkos bi nga xam ne daanaka seexandooram la, moom ingénieur informatique bi nga xam ne dafa tàbbi ci léegi ci art bi bay defar ay dàlli boppam yu muy jaay. Boo demee nag musée des mondes des arts de la parure, da nga yéemu ndax na mu bindoo, te orchestre bi nga xam ne ñu ngi ko fi wone, dañ leen a tabbal daanaka ci biir teen bi, ñiy seetaan nekk ci kaw. Am ñaar ñoo xam ne it yéemu nañ ci lool, te pourtant ay artiste Sénégal lañu.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Famille Ousmane Sonko bi ñu doon jéem a faat ci HLM Néma ga ca Ziguinchor, moom la journal L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne ca kër yaayam fa la mbiree xewe. Benn waay bu ñu naan AH Ndiaye, di ingénieur informaticien, yéenekaay bi nee nañu moo doon menacé de mort waa kër Ousmane Sonko yi ca HLM Néma. Fitalam la yoroon, duggoon ci benn wata 4x4 double cabine bu Ecotra ca yoonu bi ñooy. Journal bi nee nañu fa la ñu ko jàppe. Melokaan wi mu yoroon, L'Observateur nee nañu moo di moom waa ji dafa màndi woon, boole cekki doon daggi ay saagaam di teg. Libération nañu waa ji Ahmed Ndiaye la tudd, ab ingénieur informaticien la, ca kër yaay Ousmane Sonko la demoon doon zëmbale ba ñu jàpp ko, di ko toppi tuumay saaga ak tuumay menace. Coow leneen lu journal yi xëy di paasante mooy coowal xaalis bi état bu Sénégal fas yéene génne ngir taxawu ci ak a jàppale ñi lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi ci diggante 2021 ak 2024. Le Quotidien nañu ni ñu ko bëgg a defee bari na ay laaj yu ca sampe. Laaj ba ca njëkk mi ngi bàyyee ko ci honorable député Abdou Mbow. Moom li muy laaj mooy lu tax ñu bëgg a jël xaalis askan wi di ko neexale ay nit yu doon jàppale Ousmane Sonko. Juge Ibrahima Hamidou Dème moom li mu bëgg mu dugg ci bopp ñu ko bëgg a def mooy jàppale ab politicien waruta tax nit ki ñu lay jox yenn privilège yi ba muy jalgati yam ak tolloole gi askan wi war a yam ca kanamu yoon. Maître Moussa Diop, Le Quotidien nee nañu mooy li muy sàkk mooy bu ñu demee bay indemniser ay nit ak di leen joxe ndàmpaay, ñu jaarale ko ci wàllu yoon te bañ koo jaarale ci yoonu politique. Ci journal L'Info mu fay dolli ne ni ñu bëgg a def nii bokkuloon ak li ñu doon xeex, ndax ñi la roon ci manifestation yi yamu rekk ci militant yu Pastef. Abdou Mbow ne ko li xew ci réew mi musiba la, ne kañ la gouvernement daan jóg naan mi ngi indemniser ay victimes manifestation. Abdou Mbow ne loolee liggéeyu justice la, waaye du liggéeyu gouvernement. Journal Tribune mel ne ku naan ko lii bum la bett. Sénégal, Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne ñëpp dañuy sël mu jëmale suuf, moom mu sël mu jëmale kaw teen teg ci. Moo waral ñu bëgg génnee xaalis bu bari ne dañ ci indemniser ay nit yu demoon doon tojo ko yàq alalu askan wi ba kaso fekk leen ci, fàtte ñi gaañ woon ci manifestation yi ak ñi jëloon seen alal investir ko ci réew mi, ay samba buy ñëw yàqal leen ko. Ñi ñu gën a gannaawal, gën leen a ñàkkal solo ci indemnisation gi, anki dina kay ne nañu mooy force de défense et de sécurité. Ñoom ñooñu ñu jàppe woon message ci manifestation yi, anki dina kay ne nañu jël nañu kàddu gi. Kenn ci ñoom di commissaire Masserigne Faye ne ñu budul woon ak force de défense et de sécurité yi kon tey leneen la ñuy wax ci Sénégal lu dul am réew. Ci xët mu njëkk journal Tribune mun nañu fa samba boy yi demoon taali université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, budul woon ak force de défense et de sécurité yi, ca DAF ak ca direction des élections fa la ñu doon dem ngir taali ko. Takk der yi ñoo gàntal seen yéene. Yéene état bi mu di ex détenu Pastef bu ca nekk ñu jox la 500 000. Tribune nee na ñu indi na désordre bu rëy ci biir Pastef. L'Observateur nañu ñu bari ci ñoom dañoo xeeb 500 000 yi, ab sarax la ñu ko jàppe. Source nañu ñaxtu ak njàmbat yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Diop Taïf bokk ci ñu jàppoon ci manifestation yi di ñu wax ci journal bi ne bari na ci ñoom ñu xeeb 500 000 yi, ndax dañoo jàpp ne mënul lu bari. Li ñu doon xaar mooy ñu defal leen formation yuy mën a tax ñu am lijaasa bu leen di may ñu amub liggéey, waaye du lii. Li fi président Diomaye indi woon moo ko gouvernement mu di weer wu nekk samedi ba ca njëkk ñu génn seetal réew mi, ñu naan ko journée seetal suñu réew. Walf Quotidien nee nañu président Diomaye génn na ci barancele balem, nee na nañu pose yëf yi ab diir ngir xool neneen nu ñu koy doxalaate. Soleil national bi ne président national nee na nañu pose set setal gi, teg bale gi ngir suñu jugaatee mbale mi gën a set. Mi ngi ko xamle keroog samedi ci Guédiawaye ci juróom-ñeenteelu édition setal sunu réew. Public Quotidien nañu waa Pastef ak seen régime bi li ñu nekkee dalutum xel, ndax bu ñu ñëwee ba léegi ñaar lañu fi nekkee: lambatu ak i defi njombe, ay erreur de communication yu dul jeex, ay mesures yu amul bopp amul genn, ay vision ki réalisation yoo xam ne ñoom ñu ko def sax gisuñu ko.
Jërëjëf Mamadou Mohamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar génnuk soldaar yi base militaire française yi Sénégal seen ak dellu France ginnaaw bi ko président Faye xamle ci wàllu kon jële fi yooyu base militaire.
Yëf yi ci xibaaru RFM tàmbali na kon wàllu fabu gi, ñu ngay takk yenn ci conteneur di dellu, waaye retrait boobe mu ngi jeex weeru septembre 2025. Àndoon nañ ci leeral ak Mouhamed Jo Diop. Réaction yi bari lool diggante ginnaaw bi nguur gi yëgle ni dafay dàmp wala taxawu ñu loru woon ci fitna ak manifester yëpp woon ci 3 at yi ci ginnaaw. Président collectif des victimes du régime de Macky Sall, Babacar Seye, Boubacar Seye mu baal ma, Boubacar Seye moom dafa jàpp ne defin wi àndu ca jamono yi. Député Abdou Mbow gisee ni yëf yi daanaka jalgati ko pari askan wi la ci lu nu waxul, ndax anam yi nu ko defee loole ne indemnisation wala assistance. Université El Hadj Ibrahima Niass bu diwaanu Saloum, étudiants yi tey dañoo nas bu 10 heures ñu dakkal njàng ak njàngaleem yëpp, ànd maase doon benn, def manifestation lii di mobilisation bu mag, waaye marche pacifique la, maanaam dox bu ñuy lal ci jàmm ngir yëglu rek, ngir kilifa yi indi tontu yi war ci lañ leen yónnee ne ay jàmbat ki tawat. Ci yooyu jamono waa SAMES, syndicat la bu ay médecins autonomie Sénégal, ñoom it le 18 fas nañ yéene grève 2 fan, lu may urgence duñu ko def. Ñu ne lañu bëgg mooy nguur gi dégg leen ci tawat yi ñu ko yeggee ñoom it. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, njàng mi la ñuy waxtaanee, wàllu éducation, recrutement gi ñeel ay jàngalekat. Dinañ ci ànd ak Mamadou Coulibaly, enseignant la, xalaatam, waaye Mbaye Sarr bu secrétaire général SADEF ak Cheikh Mbow bu COSYDEP. Ñu yendu ak jàmm.